Moustapha Niang Bio, le tradipraticien, borom garab yu efficace yaa ngi noonu, jox la garab yi, jox la consigne bi ba noppi, jox la durée. Ma ne lii de ku mënul du ko def. Da nga am problème mu hémorroïde externe wala interne, demal seeti Moustapha Niang Bio. Da nga bëgg augmenter poids, ventre plat, maanaam sa biir dafa rëy nga bëgg mu wàññeeku, nga bëgg jël poids sans effet secondaire, problème sexuel, ñi nga xam ne dañoo amee chute de cheveux maanaam leel, demal nga seeti Moustapha Niang Bio. Lépp lu nga xam ni dafay métti doomu aadama, dawal seeti Moustapha Niang Bio mi ci traitement yu efficace yi. Ma ni la mu làmboo yëpp ci ay traitement mënuma ko lim, xanaa mosal leen ci as tuut kay. La ca des mu bàyyi ba ngeen yëggal seen bopp. Ana ñi nga xam ne ndoxum siti da leen sonal, daw leen gaaw ci Moustapha Niang Bio. Yow mi am ballonnement, looy xaar? Jëlal numéro bi gaaw, defal 76 379 71 29, 76 379 71 29. Bu fekkee yaa ngi Touba, mën nga dem ci garage Daaru, boo composé numéro bi incha allah fi nga nekk ñu fekk la fa. Yow mi nga xam ni nekkuloo Touba, jëlal numéro bi gaaw, mën nga ko woo su la neexee itam mën nga ko contacter via WhatsApp. Fu mën a nekk ci Sénégal, rawatina ci àdduna bi yépp, Niang Bio dina fexe ba nga jot sa garab, expliquer la ni nga koy jëlee tranquillement. Kon nag mi ngi noonu mbokk yi, yéex ñàkk la, képp ku fi jàmbatati rek daf la neex, ndax Niang Bio la solution est là.
إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل. نجوا من السخاء والإفلاس.
Mën a wax dafa bari lool, ndax fii ba suba ci waxtu wi mën nañ cee wax te duñ ci dellu, ci buñ ci waxit duñ ci delluwaat.
Ci soratu Yaasin.
Ci soratu Yaasin. Soratu Yaasin nag mu nekk loo xamante ne nii maanaam jëmm ju ne am na xol, maanaam xolub alquran mooy soratu Yaasin. Moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni li maa xori loo ko jàngi jubloo ko rek Yaasin mën na ko. Soratu Yaasin
maanaam yéene joo ci am,
loo ko jànge jubloo ko, maanaam bu dee ku feebar la bëgg a wér, jàng sóoratu Yaasin ngir bëgg a wér, sunu borom dana ko wéral. Bu dee ko ay bàkkaaram jaaxal mu bëgg sunu borom jéggal ko ko ci sóoratu Yaasin, bu ko jàngee sunu borom dana ko defal. Bu dee koo xamante ne daa nekk fu suufe bëgg kawe di jàng sóoratu Yaasin jublu ko ca suñu borom dana ko ca defal. Waaye dafa bari ay asraar yoo xamante ne nii dafa nekk ci sóoratu Yaasin ak ay askar yoo xamante ne daa nekk ci sóoratu Yaasin yi nga xamante ne nii mën nañ koo baaxee, ndax fi ne bokk na ci liy metti sama xol. Leneen Yàlla mooy jël di ko teg nattu, maanaam ab jullit mu teg ko nattu, waaye bu ko tegee nattu mu xam ni suñu borom mooy tege nattu. Nattu bu mu teg jaam bi nag, benn mu doon bàkkaar bu mu koy jéggal wala mu doon maqaama moo xam ne da koy tegal. Léeg-léeg nag sama xel day dem ci ñi nga xamante ne dañoo nekk ci kaso yi, nga xamante ne nii waxuma ñi tooñ dem fa, waaye ñi ñi tooñ dugal leen fa, nga xamante ne nii kenn ku ci am na ci secret yoo xam ne ku ko ci jël defal ko sa bopp wala sa njaboot defal la ko, bu soobee Yàlla doo fa yàgg, da ngay génn Ci sóoratu Yaasin yooyu bari na.
ci kaso bi.
Képp koo xamante ne nii tamit da ngaa toog ñàkk wërsëg mu nga yëg ko ci sa bopp, maanaam nga jël sóoratu Yaasin lu mel ni sóoratu Yaasin, nga bind aaya bu nekk nga bind inna haza la rizquna ma lahu min nafad ba saar wi jeex, nga boole ko ak ndoxum zam-zam, boole ko ak laj ko lañ, te fekk nag sa jëmm sell, ndax alxuraan lu sellul bokk ci. Nga di ko jëfandikoo, insha allahu rabbi sunu borom dana la may wërsëg. Bu dee wàllu xaalis la, moo la jafe, nga bind sóoratu Yaasin diggante aaya bu ne nga def ci wajaxaltu lahu maalan mamduudan ba saar wi jeex, nga wut mboolem këyiti xaalis yi nga xamante ni existe na, yaa xam dollar la, euro wala xaalis yi nga xam ne da nga koo bëgg di bari la, nga fexe ba dugal ko ci biir saafara si, maanaam di ko sangoo fu sell, insha allahu rabbi sunu borom dana la dimbali nga am
Nga am loola.
Nga am woom boobu. Bu dee nag koo xamante ne nii kaaraange moom la bëgg, suratu Yaasin day toj liggéey, Sóoratu Yaasin day tax kenn du la mën a liggéey. Sóoratu Yaasin day tax ku la liggéey mu dellu ci kawam. Sóoratu Yaasin day toj liggéey. Boo bindee sóoratu Yaasin diggante aaya bu ne nga def ci fallaxi ak naasi ba mu àgg, nga def ko saafara. Wut 83 lañ set, 83 puso, nga def ko ci biir, nga sangoo ko. Boo noppee yooyu yëpp nga gas ko nga suul. Képp ku la liggéey yàqu ak ku mu mën a doon. Nga jël sóoratu Yaasin diggante aaya bu nekk nga def ci wa in yakaadu lazina kafaru la yazliqunaka bi absaarihim lama samihu zikra ba aaya bi jeex, nga boole ko reenu ngeer, moom it nga di ko sangoo juróom-ñaari fan.
Bi seer lama sama sikra wa yaquluuna
Ku la liggéey, maanaam liggéey bu mu fekk ci yow deñ, cat bu mu fekk ci yow deñ.
est-ce que
Bu dee nag da ngaa bëgg ku la ko defati mu dellu ci moom, waradallahu lazina kafaru ngay jël aaya bi ba mu jeex, bi haysihim lam yanaalu xayran wa kafallahu mu'minina xitaalan wa kaana, ba aaya bi jeex ngay def ci diggante aaya suuratu Yaasin yi.
xitaala wa kaana llaahu qawiyyan aziza.
Boo paree nga boole ko téeméeri doji xeer nga sangoo ko, maanaam di nga doj, di nga am kaaraange ba mel niw doj. Ba pare ku Yàlla bind ku la ko defati day dellu ci kawam.
Ci maanaam warada llaahu lazina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa llaahu almuminina xitaala wa kaana llaahu qawiyyan aziza.
Ci su waaw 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 xasisan, xam nga li moo war da
D'accord. Dafa def man kay defe naa ahzaab la nekk sax su ma juumul ci côté wala jege na ko waaw.
maanaam waaw, maanaam fi ne boo ko defee, boo koy sangoo, maanaam lu la waay def mu dal ci kaw.
Ah
Noonu la garaawee. Ba pare dafa ci am aaya yoo xamante ne bii ci biir suuratu Yaasin lu yéemee yéeme yéeme la. Wa zallalnaahaa lahum fa minhaa rukubuhum wa minhaa yaakuluun. Fi ne boo ko calculé juróom-ñeenti xayu xayum la. Waaw, mooy juróom-ñeenti xayu xayum mooy 174 multiplié par 9. Loolu la aaya bi jàpp. Léegi aaya boobu dana faj aajo, dana maye alal, dana maye wér, dana tax ak njaboot juboo. Moom wa zallalnaa. Fi ne bari na ci kilifa yoo xamante ni ñu bari bu ñu amee aajo wala ñu indil leen aajo, dañuy wut 40 guro ak benn yu weex, ñu wut ndox mu sell teg ci seen kanam, suuratu Yaasin bu ñu jàng ëf ko ci, def ko ci biir saafara si. Léegi nag di ko bu ñu noppee ba 41 mat, ñu jël ñaan seen soxla yépp daal di koy sangoo. Buñ ko sangoo ba pare saraxe ko, aajo jooju comme balu fital lay def, mooy mel ni dóor rek mu daal di tàkk ci 40 suuratu Yaasin ak benn ci guro yi.
Ci guro yooyu waaw.
Fi ne 40 suuratu Yaasin ak benn, aajo ju mënta faj amul, day def dafu di def jalbu. Fi ne am na ci yoon woo xam ni mën nga koo def, maanaam 40 suuratu Yaasin ak benn, bu fekkee da nga toog di ko jàng, lu mu ndaw ndaw mu jëlee benn une heure de temps wala maximum 2 heures de temps, waaye mën ngaa jàng suuratu Yaasin ci benn minute, 40 suuratu Yaasin ak benn ci benn minute.
Lu mu gàtt gàtt waaw. Ci naka loolu nu muy demee
Boo nee kasa xasin fakakun salaxasin sasaxamati Yaasin, fi ne wax naa 40 suuratu Yaasin ak benn
ci adat bi.
ci xadat bi. Léegi boo fekkee nag talsam boobu jël nga ko nga def ko 41 fois, ah boo mooy 41 multiplié par 41 la lay jox ci ay latif, 1600 et quelques latif la lay jox ci suuratu Yaasin. Nga xamante ne nii boo koy liggéey yaa ngi def istixfaar 100, salaatu ala nabi 100, kasa xasin fakakun salaxasin sasaxamati Yaasin nga def ko 41, def allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim def ko benn yoon, sunu borom fajal la aajo jooju. Ba tey ji boo jëlee suuratu Yaasin nga jàng ko ba ci innama amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun, nga taxaw.
Ca njeexital ga loolu ma nga ca fin ba.
Waaw, nga taxaw foofu ngay taxawee. Léegi nga dem ba ci suuratu Fath, wa yansuruka Allahu lu ci topp, wa yansurukal laahu, allahu jooju ngay taxaw, nga def allah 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 4356.
Laaw. Waaw.
Après nga doog a wax nasran hazizan. Ñaanal mboolem loo bëgg ci àdduna, ñaan ko sunu borom dalay fajal aajo ji bala ngay jóge foofu.
Ci innama amruhu iza arada shay'an an yaqula kun fa yakunu nga nekk nag avant nga wax subhaana bi yadihi malakuutu kulli shay'in doo ko àggale.
Fayakun fa ngay taxaw, nga taxaw, nga taxaw, doo ko yeggale. Da ngay taxaw ci kun fayakun bi, nga dem sóoratu Fath, jàng di ñëw ba ca ñëw ba ca wayan suruka allahu, nga taxaw, wayan suruka nga taxaw, allahu ja ngay def 4356.
Wa yansuruka Allahu nasran la wa yansuruka. Très bien, comprendre naa baax li nga wax.
Léegi nag teg ci nasaran hazizan ci 4356e bi, bu matee rek nga ne nasaran hazizan.
Loolu dafa nekk ci faj aajo yi.
Ci maanaam amul aajo ju mu mën a doon, maanaam jamono jo boo nee nasaran hazizan ba taxaw, ñaanal mboolem loo bëgg,
Sunu borom
sunu borom dana la ko may bala ngay jóge foofu. Boo noppee nag ci ñaan gi nga ne nga doog a àggale, nga doog a àggale sax
fa subhaana lasi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un ca njeexitalu Yaasin.
turjawoon. Bu ko defee nag aajo jooju day daal di faju.
D'accord.
Fi ne bari na ci kilifa yoo xam ne at mu ne dinañ woo mbooloo mu toll ci 10 wala 12, jàngaloo leen 1000 suuratu Yaasin.
Nga xam dañuy toog jàng ko, ëf ko ci ndox. Junni sóoratu Yaasin boobu amul lu mu mënul. Li mu gën a tële, maanaam junni sóoratu Yaasin boobu, waxuma tële sax, li tuuti ci li mu gën a mën mooy fal njiitum réew.
Ah bon?
Fi ne lu ay bari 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 bari, am na ci yoon woo koy doxale ak lu mu bari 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 bari, boo ko def, bu fekkee yaa ko def kenn du la ci tudd, soo ko defatul, soo ko defagul it bañ ko la tudd, kenn du la ci tudd.
Kenn même boo ko defoon kenn lu
Déedéet, kenn du la ci tudd. Loolu nag sóoratu Yaasin moom moo koy def. Dafa bari ay kéemtaan yoo xamante ne nii mi ngi ci sóoratu Yaasin.
D'accord.
Léegi nag yow nga am jafe-jafe wala nga am soxla soo xamante ni da nga koo bëgg, ci exemple caméraman bi ma jàkkaarloo, ma am soxla ci moom, war a xëy dem gisante ak moom. Léegi su ma xëyee ba jël samay bagage ba desu dara lu dul dem, naa jàng sóoratu Yaasin. Mubiin bu ma agsi ma jàng ko, ma baa moom mubiin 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 ba juróom-ñaar mat, ma continuer ba ci ba juróom-ñaari mubiin yi ci sóora saar yi yëpp jeex. Nga ñaan li nga bëgg ci sa diggante ak moom, boo demee sunu borom fajal la ko.
إذ جميع